As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'Islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.
Billahi min ashaytaan arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala asrafi almursalin sayidina mawlana Muhammadul makin wa ala alihi wa ashaabi ghuril mayamin wa man ihtada bi hadihi ila yawmi din wa bi kalaami si sudur al qawmi al muminina mughniyan an lawmi. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw buñ sante sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, njukkal xayri xadimihi cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Ñu ngi ñaanal Cheikh Mamadul Muntaxa, sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Noonu lañ koy ñaanalee Serigne Khalid Mbacke mi toog jotaay borom Darul Muxti, waaye di ñaanal bu baax Serigne Kosa Mbacke mi nga xam ni moo toog ci jotaayub Serigne Moustapha Hafsa Mbacke, di ko ñaanal sunu borom defal ko yàgg ak wér, waaye di ko ñaanal mboolem njabootu Serigne Moustapha Hafsa gépp. Mbokk yi, am nañ mbégte bu baax a baax. Xam ngeen ne tey jii di 19 ci weeru zawal atum 1447 ci gàddaay Yonent bi sallallahu taala wa sallam, ñëwal leen fii nga xam ni mooy Daaru Bayla. Daaru Bayla nag di ab quartier boo xam ne mi ngi fii ci Daarul Muxti, di barab boo xam ni bu nu ñëwee danañ fekk njabootu Serigne Moustapha Absa, muy daara joo xam ni daaray cosaan la. Loolu incha allahu taala bu nu àndee ak ki nga xam ne mooy Serigne Khadim Mbacke Bayla, danañ xam daara ji nga xam ne fi lañ ñëw tey niñ ko baaxoo defee ngir wanal leen ak daara ji. Waaye xam ngeen ne suba dëppoog bis bi nga xam ne ci lañ war a fàttaliku ak a ñaanal Serigne Moustapha Absa mi nga xam ne duñ ko fàtteeti ngir ay jëfam yu sell yoo xam ne jëf na ko bàyyi ci. Jëf yooyee nag bokk na ca daara ji nga xam ne fi lañ nekk nii tey, ñu fas yéene leen a xamale ak daara ji, waaye ak production yu am solo yi nga xam ne bàyyi koo na ci daara ji. Loolu kon mbokk yi, damay bàyyeeg Serigne Khadim kaddu gi rek. Ginnaaw bu ñu nuyoo ñëpp, sant leen, gërëm leen, ma bàyyeeg Serigne Khadim kaddu gi. Bu ko defee ñu séq ak moom ay laaj ak tontu ba daara ji nga xam ne fi lañ nekk, incha allahu taala dara dootu leen ci ump. Kon Serigne Khadim, ma bàyyi la nga nuyoog mbokk yi. Boo nuyoog ñun ba noppi rek, daal di nuy wax daara ji ñu ñëw tey muy Daaru Bayla, di daara jenn daara ci daara Serigne Moustapha Absa yi, kañ la sosu woon ak ñan ñoo ko sosoon ak liggéey bi kañ la tàmbali woon ak lu ko taxan a jóg ba ñu egsi ci sun jamono bii. Yàlla na suñu borom gën a saxal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaleykum salaam.
Jërëjëf, ñoo ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di leen siyaare, di nuyu sëriñ bi nga xam ne mooy sëriñ Abdou Samad, moom mi nga xam ne mooy borom jumtukaay bi, di ko siyaare bu baax, di ko sant, di tàmbalee ci wax ji sunu digganteek moom, ndax moom itam Yàlla dafa def bi ñuy takkook moom booba ci dañoo nekk ci daara ja. Muy sunu nijaay, di sunu xarit, di sunu sëriñ. Bi may jàng xam-xam foofu ci daara Sëriñ Abibu, këram soriwu fa, ñu fa daan ñëw, mu daan soññ bu baax ci njàng mi, di ñu digal. Bokk na ci li ci ëpp solo mooy dañu daan digal bu baax ñu sax ci ak jub. Loolu duñu ko fàtte mukk. Am na sax ñaan goo xam ne dafa ma ko joxoon ne ma ku koy jàng Yàlla mën na laa dimbale nga sax ci jub. Kon kooku bu lu mel ni amee ñu fàttali ko bu baax, sant ko, gërëm ko, rawatina taxawaay bi nga xam ne moom la am ci daara yeeg fépp fu lu baax nekk rek mu di ko suuxat ak di leen soññ. Kon ñu ngi koy sant ci turu sëriñ bi muy sëriñ Koso ak njabootu Sëriñ Moustapha gépp, ak ci turu mbooloo mi nga xamee ne ni ñooy saytu wàllu communication bi muy sëñ Saliou ak sëti sëriñ bi yëpp. Daara ji nag moom man maa ngi fi ñëw ci atum 1997. Boobu foofu rek laa jógee foofu muy daara sëñ Abibu jooju. Ma nekkoon ci wetu sëñ Abdou Samad, boobu laa fa jógee ñëw fii. Ci la ma fi sëñ ba indi. Bi ma fi ñëwee nag fekkoon naa Daara ji am ñu fi nekk. Serigne Cheikh Ndiaye mi ngi fi ba tey. Booba am na dongay tarbiya yoo xam ne ñoom la yoroon, sëriñ bi dëkkaloon leen fii ci kër gi ci Daaru Bayla. Ci la ma fi indee nag, ne ma dama daa bëgg ma nekk fi di jàngale alxuraan ak di jàngale xam-xam. Fekk na itam Serigne Moustapha mi nga xam ne tey moom moo yor daara ji, moo ko jiite. Waajuram Serigne Cheikh rakkale ci sëriñ bi, ma sama nettali ne ma sëñ bi bi muy sanc fii nii, jamono boobu daf daan ñëw di ànd ak moom di fi yendu si. Booba lay tàmbali barab bi ci boppam, kër gi. Daf ko waxoon ne ko fii de li tax ma di ko sanc mooy daara laa fi bëgg a def. Kon loolu wane na ne itteem ci sanc barab bi moo doonoon taxawal fi daara. Man itam Yàlla dogal na bi may nekk ci daara ji di jàng te yeggalaguma, la ma waxoon ne ma bëgg naa nga góorgóorlu lu baax ci sam njàng, ndax damaa bëgg boo noppee nga ñëw di jàngale. Kon nag loolu moom mooy tàmbale daara ji ci takk nag. Yaakaar naa ne boo ko xoolee ren lay am 30 at biñ fi nekkee ci liggéey bi ak léegi. Kon loolu daal mooy tàmbali bi.
Tarkalla. Kon day mel ni sëriñ bi ci njëlbeenu sosug daara ji, ndax booba daara tërbiya rek la woon wala dafa ànd nag daara tërbiya ak daara jàngale alxuraan?
Waaw, daara tarbiya la woon joo xam ne dañ fi doon jàng alxuraan. Gannaaw bi ma fi sëñ bi andee nag, ci la njàng mi gën a tar daal, ni ma ko mën a waxee. Xam naa gaa ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon biñ koy doog a tàmbali. Booba sëñ bi dafa waxoon ne ma barab bi damaa bëgg ngeen boole jàng ak yar. Ku fi ñëw daal dañ koy jàngal di ko yar. Loolu nag ci njalbeen ñoo ci doon jéem a nekk di jàngale alquran, di jàngale xam-xam. Ñi nga xam ne ñoo fi njëkkoon a nekk booba dañuy boole di jàng alquran, di jàng xam-xam. Am na ci mag ñoo xam ne sax booba dañuy jàngale alquran ba noppi di jàng xam-xam ba noppi di jàng alquran. Waaw, noonu daal lañ tàmbalee woon daara ji. Moom itam mu itteeloon ko lool. Rahmatullahi alayhi, Yàlla na ko Yàlla doole ay xéewal ak yërmande. Daana ñëw fii di fi toog diir bu yàgg. Te loolu bi fi daara ji nekkee la ko tàmbali. Lu ko jiitu dafiy yendu rek dellu. Waaye yaakaar naa ne fanaan sax bi mu ko fi tàmbalee def mooy bi fi daara ji nekkee. Léeg-léeg it daana fi ñëw toog fi ab diir, wax ma ne ma weddi gi, maanaam bu gone yi weddiwaatee ba tàmbalee jàng moo tax mu ñëw. Ngir bëgg rek ñu nekk ci wet gi di ko bàyyi xel. Kon noonu la daara ji demee ci moom.
Tarkalla. Kon tey bu ñu doon misaal daara ji, ndax kon daara ji njàng mi day istimraar, maanaam day wéy noor ak nawet, wala ndax bu nawetee day taxaw, wala daara alxuraan ji naka lay demee?
Waaw, xam naa loolu sëñ Moustapha dana ci ñëw. Waaye njàng mi moom boobu ba tey njàngum noor ak nawet waxtu yëpp la. Maanaam daara la joo xam ne buñ ko mënoon a waxee ci waxinu jamono, daara internat la, mooy daara joo xam nit ñi dañ fiy dëkk di fi fanaan. Genn wàll gi fi la ñuy féete di fi fanaan, ñeneen ñi ci des dañuy jàng di ñibbi. Waaye itam kenn laajul kenn dara, kenn fayul dara. Fi la ñuy nekk, seen dëkkuwaay ak seen dund ak seen lépp. Noonu la daara ji demee. Njàng mi itam waxtu yëpp dañuy jàng. Dañuy bu dul bër rek ñu ngi jàng.
Foofu sax laa jëmoon sëñ bi, maanaam ban xeetu njàngin ak wan tëraliin diggante 97 bi nga fi nekkee ba ni nga fi jógee, maanaam yan tëraliin moo fi aman ci njàng mi, maanaam yan xeetu jàng ak horaire jàng yet nan la demee?
Waaw, njàng mi moom comme daaray cosaan yi ni mu baaxoo demee rek, noonu la njàng mi di demee ci daara ji. Ndax man ci sama bopp maa ngi jàngee ci daara yi Sëñ Suhaybu. Foofu laa jàngee alxuraan ba bind ñaari kaamil. Moo tax bi ma ñëwee fii di jàngale itam, niñ ma doon jàngale foofu, noonu rek laa wéyal di ko jàngalee fii. Muy yoon wi nga xam ne dañuy jàng bind, jàng wet, jàng nafar. Yàlla def na nag bi ma fi doog a ñëw itam amoon naa ci ay xalaat yu bari. Ndax sëñ bi itam dafa defoon koo xam ne Ku ubbeeku la, ku bëgg xikma, maanaam lu yenu maanaa. Loolu moo tax lépp loo xalaat boo ñëwee wax ko, mu daal di koy wéyal wala mu doxal ko. Loolu tax na ci njalbeen ba ci abajada yi ñuy jànge sax, man dama ko soppi woon, wut ci weneen yoon woo xam ne dolliwaat naa ci yeneen. Am na benn téere it xam nañ ko, muy bi ñuy wax Xam Say Farata. Jamono yi may jàngale fii laa ko bind ngir xalaatoon booba ne ñu ci bari buñ jàngee duñ fi xaar njàngum xam-xam, te bu ñu demee li ñu war a xam ci seen diine, li ci ëpp mën nañ ko bañ a xam. Loolu itam bi ma ko bindee ci ay kayit, yónnee ko sëñ Abdourahman rahmatullahi alayhi, moom it sëñ Abdourahman bu sëñ Abdou Xudoos, mi boroom xam-xam bi nga xam ne ñun ñëpp moo ñu teete. Bi mu ko xoolee daf ne ma: téere bi de dama ko bëgg a jàngal sama waa daara, dama bëgg ñu koy jàngale fii ci kër gi. Loolu nag moo gënoon a tax ma xam ne kon téere bi am na solo, ma bindaat ko meneen mbind mu gën a leer. Yàlla dogal na am na kenn ci donga yi koo xam ne booba sax sëñ bi joxuma ko woon, waaye dama ko yónni téere bi, mu di ko jëlee ci kër sëñ Abdou di ko indi, jaar ci sëñ bi, sëñ bi xool ko, gis ko, jàng ko. Mu ko jàngee daan ne ko: boo demee nag ma wool sëñ Xaadim. Ma ñëwee mu ne ma: téere bii nañ ko mool. Moo ko njëkk a mool. Mool bu njëkk ba mool na ci lu mat 1000 téere. Loolu yaakaar naa du sori ay 2000 wala 99 wala 2000. Mool na ci 1000 téere ñu tasaare ko. Loolu sax bokk na ci li tax téere bi gën a tasaaroo. Nga xam ne daf ko joxe woon noonu rek, nga xam ne nekkut lu ñuy wecceeku. Gannaaw bi nag ñi nga xamee ne ni ñoom ñoo ko doon mool, ñoo ko jëlaat ci seen kii bopp di ko mool, di ko wecceeku. Waa ne ba léegi sax noonu lay doxee. Waaye loolu misaal la ci rek ci moom ubbeeku gi mu am ci lépp luy baaxal njàng mi ak lépp lu koy gaawal. Loolu moo tax anam bi ñuy jànge soppiku na fi nag ay yoon yoon. Ndax at yu njëkk yi noonu lañ doon jànge, waaye nis tuuti rek gannaaw Yàlla dogal na man mënoon naa di jàngale alxuraan, di jàngale xam-xam. Ñi fi nekk ñi ci ëpp dañuy jàng alxuraan, buñ demee ba wàcc di ci boolewaal di jàng xam-xam. Noonu lañ tàmbalee woon ci njalbeen gi. Nga xam ne bari na ñu fi jóge ñoo xamee ne ni ba ñuy mokkal bay bind kaamil wala bañ demee bay war a ñibbi, fekk nañ jàng nañ lu bare bari ci xam-xam. Loolu moom daara ji noonu la doon doxee ci njalbeen gi. Biñ demaatee ba ci kanam nag, loolu ñuy gën di gis njariñ li, di ko gën di yàkkale. Ba fi ne nii yaakaar naa ne xam-xam bi moom képp ku jàng alxuraan rek danga ciy boole di jàngale xam-xam. Xëy na anam biñ koy defee danañ ci ñëw, waaye kuy jàng alxuraan ku nekk da nga koy boole di jàngale xam-xam. Loolu it biñ ko tàmbalee léegi yaakaar naa dana jege 10 at yoo xam ne ci noonu la ñuy doxee. Loolu it am nañ ci résultat yu bare bari, ndax bari na fii ñoo xamee ne ni yaakaar naa ne bi ñuy mokkal alxuraan fekk nañu sori ci xam-xam.
Mu mel ne daara ji comme ni nga ko waxee, mel na ne rek yow bi nga fi ñëwee ak léegi 30 at la. Kon mel na ne ay boroomi xam-xam yu bare bare jaar nañ fi. Yooyu ana yan xalaat ngeen ci am ngir boroom xam-xam yooyu wala revenir aat ci daara ji, war fee sampaat ab liggéey boo xam ne day jëm ila abat?
Waaw, xam na ñi fi génne ci ay mbooloo bari na lool. Man sax wax dëgg Yàlla takkuma ko, ndax léeg-léeg ma dajeeg nit sax mu ne ma daan nga ma jàngal te fekk fàtte naa ko, ndax dafa bari. Daanaka daara moom boo seetee 5 at yu nekk da nga am ñoo xam ne ñoo fi nekkoon dem. Ndax alxuraan wala xam-xam lu ci ne ci waxtu yi gën a digg doom, boo ci defee 5 at, li ci ëpp ñenn ñi danañ ci am lañ bëgg wala ñu jàll feneen. Waaye ñi fi jaar moom bari na lool. Xam naa ne am na ñoo xam ne yor nañ ay daara te ci daara ji lañ nekkoon. Xam naa ñu bare bari ñoo xam ne yor nañ ay daara te ci daara ji lañ jaaroon. Am na ñoo xam ne itam jàng nañ fi xam-xam, gannaaw bi ñu dem def bac wala ñu def yeneen lijaasa, wéyal seenum njàng. Am na ñoo xam ne it jàng nañ fi alxuraan, jàng fi xam-xam.
Nga xam ne ñaar yëpp fi lañ ko jàngee. Sëñ bi yor daara ji tey misaal la ci loolu. Moom fi la jàngee alquran. Donte gannaaw bi am na fu mu jaar tuuti, waaye fi la jàngee itam xam-xam.
Macha Allah.
Lu jëm ci ñi nga xam ne ñoo fi jaaroon it, am nañu kuréel goo xam ne ñoom taxawal nañ ko. Yaakaar naa am na ñaari kuréel sax, ndax ñaari jiil la, ñu njëkk ña ak ñu mujj ñu ci am nañ kuréel goo xam ne ñu ngi ciy yëngu di jéem a dajale ñi fi nekkoon, ñu jéem a jàpp ci daara ji.
Macha Allah.
Waaw, loolu daal kon laa ci mën a wax.
Xam naa ci kàddu yu mujj yi, ban soññee rek ngay indi ndax mottali yéene sëriñ bi, ndax mooy njaboot gi yëpp di jàng fii alxuraan, di jàng xam-xam, nga xam ne fuñ mën a demit dañuy am xam-xam ba dañ ak réer. Loolu ana yan kàddu nga ci indi?
Waaw, bu dee kon sëriñ bi, bu dee sëñ Moustapha moom yéeneem moo nekkoon ñu jàng njàng bu baax te duñ ci sonn. Loolu moom lu ko itteeloon la. Bi ñu doog a tàmbali daara ji, daf daan wax ne ku nangoo jàng nañ ko jàngal, ku nanguwut a jàng nañ ko bàyyi mu dem, waaye buñ sonal kenn sax. Moom noonu la doon xalaatee. Am na sax kenn ci njabootam koo xam ne dafa nanguwutoon a jàng. Benn bis mu ci waxtaan ak man ne ma moom de nangu gut a jàng ba tey. Ma ne ko déedéet. Mu ne ma nañ ko bàyyi rek, ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ne bii di ayaali bilaa bukaay. Mooy Yàlla mën na leen a jubal te doo leen sonal. Waaw, kon moom noonu moo nekkoon kiiwam. Yéeneem itam lu rëy la nag ci wàll woowu. Donte dafa doon nit koo xam ne ñaare lépp lum la dénk moom dootu ca dugalati loxoom, day mel ne yow rek yaa ko yor, daraja ja ak kii baag yëpp dala koy bàyyee. Beneen bi ci xalaatinam it dafa nangul keneen ki xalaatam ba nga xam day jàpp ne rek yow li nga jàpp def baax na. Bari na ci, xam naa ne dama ko dul mën a teewlu fi mu ne nii, waaye xalaat yu mel noonu bari le woon na ko. Am na daara ju mu defoon fii ci dëkkam bii di Madina. Am na ka fa nekkoon di fa jàngale, Mamour Ndiaye rahmatullahi alayhi, na ko Yàlla yërëm, faatu na. Dafa am benn bis mu ne ma: "Mamour de dama ko bëgg a tabaxal kër ci Madina." Ma ne ko: "Ah waaw, loolu de baax na, waaye de da nga ko waroon def kër goo xam ne ku fa ñëwati di jàngale rek moo koy moom. Am këru jàngalekat daal lay nekk." Waaye tontuwaatuma, maanaam ni mu defee, xamee naa ci ne daf ko bëggoon a def kooko moom ko, moom kooko la ko yéene woon daal, ngir moom mu moom ko mu nekk këram. Te bu ma ci xasee dugal mu nekk daara joo xam ne kër goo xam daara jee koy moom, xañ na du kooko du ko moom. Moo tax mujj ko def. Waaye li ma bëgg a wax foofu rek mooy moom ni doxinam ci wàllu woowu ci lu baax mooy ni mu jàppee boppam rek, noonu la jàppee ñëpp. Ku ci xas nekk ci lu baax rek, amu ci woon yamukaay. Ba ci fii gis naa fi ay daara yoo xam ne sax sëñ daara yooyu, am na ci sëñ daara yoo xam ne jëndal na leen kër. Am gis naa koo xam ne fa mu nekkoon, sëñ bi daf ko may mu jaay ko dem tabax ci kër. Te kooku jàngalekatu alxuraan la. Da nga gis ñeneen ñoo xam ne daana leen jàppale ci biir gi. Ci am na yeneen daara yoo xam daal bu ma ko mënoon wax damay jàpp ne ñoom ay daaraam lañ, ndax ñooña moo leen xawoon a gàddu, moo leen xawoon a téye, te loolu du ko tuddee ay daara boppam. Du ko tuddee ay daaraam. Ndax dana leen dimbali ci dund, dana leen dimbali ci alal, dana leen dimbali ci darajaam ba noppi te du ko tuddoo mu nekk daaraam. Daanaka daara yi ngay gis ñu di ko tuddee naan daara yi sëñ bi. Bu ci daa waxtaan ak yow it dana la sa daara yi, yow de sa daara ji moom tubarkàlla nangam nangam, loo ko ci wax it daf koy yéem ak di la ko réyalal rek. Loolu lépp xaj na seen doxin la ngir soññee, ngir bëgg ñu sax ci. Kon nag xam naa ne gannaaw bis bi bisu fàttaliku la, ñoo ngi koy fàttaliku bu baax a baax, di ñaan Yàlla sun Boroom jéggal ko te yërëm ko te may ko la mu bëgg fa mu nekk. Li ci gën a am solo nga xam ne waxuma ko sax, Mooy bi ma indee fii 2 at bi ma ko fi defee, dafa maa tabaxal kër. Loolu it du di lu rëy. Dafa maa tabaxal kër ngir bañ rek ma am itte ci leneen. Booba itam am na wax yu bari yu ma wax yoo xam ne xëj lépp du neex a leeral. Waaye loolu léeg-léeg sax daanaa ko wax ne ko yow de kër gi ma defaral nit dana tukki 10 at te du ko mën a def. Te booba man maa ngi toll ci 22 at. Nga xam ne daanaka boobu duma mag. Te ni mu ko defaree sax mën naa ne dëkkuwaay boobu moo gën a rafet bosam. Waaw, ndax loolu lépp xam nga histoire la. Maa ngi fàttaliku sama waajur wu jigéen sax. Booba moom këram amagul ay karo. Karo te man dañ maa defaral ay karo. Loolu nag day wane fonk gi mu fonk daara ak bëgg gi mu bëgg ñu nekk ci.
daara
Waaw, loolu tamit mën naa ko cee wax.
macha Allah Tarkala.
Jërëjëf.
Ndeysaan, jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yi, ñu ngi am mbégte bu baax a baax, macha Allah. Képp koo xam ne Yàlla dogal na mas nañoo teg alluwa fii rek ci daara ji na ko Serigne Touba waxe wan, mboolem tuyaaba joo ca am Yàlla na ko sunu borom dotti ci Serigne Moustapha Absa Mbacké. Ba keroog addunay tukki, bépp donga bu fi jaar rek, lépp lu mu fi jàng Yàlla na ko sunu borom def tuyaaba sotti ko ca jëmmam ju tedd, ruuxam gu sell ga. Macha Allah, macha Allah, ñu ngi sant bu baax di ñaan sunu borom yokk ay leeram, taas nu ci barkeem. Kon lii lañ leen jëlal ci Serigne Khadim nga xam ne indil nañu cosaanul daara ji. Comme ni ma ko waxee woon rek, damay àndaat ak yéen ba tey ci ñaareelu wuur bi, te mooy jamono bii may wax ak yéen nag. Gis ngeen donga yi, macha Allah, ñoom sax bi nu ñëwee ñu ubbi jataay bi ci njàngum xasida mu neex moom nga xam ne daajub Daarul Muxti la, waaye daaray daara ja daaray Daarul Muxti la, macha Allah. Waaye sëriñ bi waxaale ci lu am solo, mooy xam ngeen ne xam say farata bokk na ci li dimbali lool jamono bii ñuy wax donga yi, nga xam ne donga bi day mën a jàng alquran, waaye boole ko bu fa jógee xamaale ay farataam. Ndekete yoo sëriñ bi kon fii it la ko defe woon, loolu am solo la. Kon ñoom rek doy na, ñoom ay résultat lañ ci daara ji ak yeneen yu bare bare. Du ñàkk dañ jël ay réaction yoo xam ni ñoom it ci daara ji lañ jaar, te tey xam nañ leen ñu yor doon ay kilifa, waaye yor sax ay poste responsabilité, macha Allah. Kon damay jàll nag ci ki nga xamante ni jamono bii may wax ak yéen moo nekk ci daara ji di tàggat donga yi, di leen yor, di leen jàngal alxuraan ak xam-xam. Moom it mu wax nu wan doxin la daara ji am ci jamono bi, incha Allah. Waa kay, jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi am mbégte bu baax a baax. Dégg ngeen kàddu yu am solo yooyu nga xam ne Serigne Khadim Mbacke Bayla andi na ko ci daara ji nga xam ne mooy daaray Bayla, ñu nekk fii ci Daarul Muxti, ci daaray Serigne Moustapha Absa. Ba tey mbokk yi, Serigne Moustapha Mbacke mii mooy ki nga xam ne jamono bii may wax ak yéen mooy ki nga xam ne moo fi jàngale, waaye Yàlla dogal it xam naa dañu fàttali dara ci daara ji, Yàlla dogal mu jaar ci daara ji. Sëñ Saa, ma bàyyi la nga indil mu jëmmi daara ji jamono bii may wax ak yow, programme bi naka lay doxee ak lan nga ma xam naa day jiitu nga fàttali ma ci daara ji dara, waaye wax ma jamono bii ñu toll nag nan la daara ji doxe, ban riwaaya ngeen di jàng ak programme jàng mi li nga xam ne noonu la demee.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من حولك يا معين وبك نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Barkeb Sëriñ Tuubaa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi nuyu mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe yëpp, di siyaare ñëpp, di ñaan sun borom sotti xéewalam ak jàmmam ak tawfeexam ci mboolem jaam ñëpp. Waaw, yàlla sun borom def nañu doon dëgg dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Ñu ngi leen di delloo nuyu bu baax. Loolu nga laaj ci daara ji, ban riwaaye la ñu jàng? Bu dee riwaaye bi ñu jàng, riwaaye Warsh la ñu jàng fii. Riwaaye Warsh moom lañ fi jàng. Waaw, loolu nga laajoon noonu.
Bu dee horaire njàng mi nan lay demee?
Waaw, ni ñuy jànge. Waaw, bu dee ni ñuy jànge moom, fii ci daara ji dañuy boole njàngum alxuraan ak njàngum xam-xam. Moom lañu fi boole. Ko defee nag léegi fajar gi alxuraan lañuy jàng, suba si itam alxuraan lañuy jàng, waaye bu ngoon jotee nag xam-xam lañuy jàng. Noonu lañ koy doxale. Gone yi itam ku ci tàmbalee jàng rek, bu amee benn xisib, bu jeexee la isbu sabbi isma, fer ijji gu leer, day tàmbali di jàngale xam-xam. Ko defee moom Téere bi ñu doon wax léegi muy Xam say farata, téere Xam say farata moom lay tàmbalee. Waaw, Xam say farata moom lay tàmbalee. Ko defee nag léegi bu ko jeexalee daal di jël Yoonu gëm. Yoonu gëm, Xam say farata daa gën a siiw, waaye Yoonu gëm itam sëñ bee ko taalif, sëñ Xaadim moo ko taalif. Yoonu gëm moom tawxiid lay jàngale. Xam say farata nag moom xam nga noonu mu tudd rek, nga xam ne lu bëree bëri da ko jàngale ci biir te yomb a jàngaloon, macha Allah. Ko defee nag léegi ñaar yooyu moom la gone gi tàmbalee. Bu ko jeexalee nag léegi daal di jël Tasawudu Sixaar, tàmbale ko ci téere Sëñ Tuubaa yi, xaada lahu laahu maxtaara lahu wa radiya anhu. Téere Sëñ Tuubaa yi moom lay daal di tàmbale: Tasawudu Sixaar, Jawharu Nafis, Nahju Xadaa'il Haaj, Maxaaliqu Niiraan, Munawwiru Sudur. Waaye bu tàmbalee ba jeexal Tasawudu Sixaar rek, ñaare day tàmbali di boolewaale, di ko booleeg yeneen téere kem ni xelam toll rek. Waaw, am na ci ñoo xam ne bu ñuy jàng Tasawudu Sixaar dañ ciy boolewaale sax Saada Tulaab. Liñ ci jublu ci loolu sax mooy dañu bëgg rek mu teel a ubbi ko ci ay fànn. Ko defee ñu koy jàngal fànn goo xam ne ci téere sëñ bi la. Ko defee nga xam ne di jàng tawxiid, fiq, tasawuf, di jàngale itam naxwu, di jàngale itam fiq. Noonu loolu ñaare noonu lañ baaxoo tàmbalee. Ko defee nag léegi muy wéy njàngum xam-xam moom foofu lay sof di wéy rek. Moom ko defee léegi di jàng luxa yooyu di ko boole muy dem. Bu ko defee boole ko njàngum alxuraan. Noonu lañ koy doxalee. Waaye daal ci baaxu suñu borom ñaare léeg-léegi bu am na fi ñoo xam ne bu ñu toll ci bind kaamil, dana fekk ñu jàng maqaam. Wala boog ñu koy wala boog am ci ñoo xam ne bu ñuy bind kaamil dana fekk risaala ñu jeexal ko. Am ci ñoo xam ne fekk ñu toll ma, waaye daal alxuraan ji xam-xam bi daal dañ ko boole moom muy dox. Su ko defee nag léegi noonu la ñuy def, bu wàccee, ku ci wàcc itam day bind. Day dem bind. Ko defee xasaayid itam noonu. Ñu ko cee boole njàngum xasaayid mi moom it da cee bokk.
Macha Allah.
Noonu daal ñaare moom lañ ñaare noonu loolu mooy doxinu njàng mi.
Ndax njàng mi am na ay période yoo xam ne, ndax bu ñu waxee Daaru Muxti wax ko ci barab boo xam ne barabu bayukaay la. Daara ji ndax dañuy jàng di bay wala jàng rek la ñuy liggéey?
Waaw, fii moom danañ bayaale. Mbay mi sax moom liñ ci jublu mooy bokk na ci li gën a doon jubluwaay bi mooy xam nga dañuy wax ne ku baax ki Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu, ci ni mu santaane woon ci ni ñu yare gone yi, dafa waxoon ne dégg naa ne ñoo xam ne dafa woon nañu boole njàng mi ak yar bi ak liggéey bi. Loolu dañoo xam ne ci ndigalam la bokkoon. Nga xam ne ni mu daa yare nit da ciy boole di ko jàngalaale liggéey. Ndax fii ci daara ji dinañ bay, mbay mi nag moom taxu ko kii lool, doon loo xam ne waaw, day dugg ci yar bi rek daanaka. Waaye nag dinañ def bu nawet jotee fii ci ginnaaw rek ñu am fi ay tool, bu ko defee di fi yóbbu ko ne ñenn ci ñuy dem yenn waxtu ñu wàcc alxuraan léeg-léegi ak lu mel alxames geeg yu demee noonu léeg-léeg. Noonu lañ koy doxale. Waaye nag njàng mi bu boobaa itam du taxaw. Njàng moom dañuy jàng noor ak nawet yëpp. Waaw, noonu lañ koy doxale, waaw.
Nga xam ne kon dongo bi ñaare bu fi ñëwee, kañ lay delluwaat ci ay waajuram?
Waaw.
Daa am ab période wala faaw mu mokkal wàcc door a delluwaat?
Waaw, bismillah. Dellu gi nag moom xam nga moom lu ci bëree bëri ñaare ni ñu delloo moom daa wuute. Xam nga ci daara am na ñoo xam ne dañ fay nekk ba dem ba sori lool, ba doon mag, ba toll ci war a dem nag dem liggéey ji taxaw seen bopp si doog kii. Am si ñoo xam ne nag moom ñaare bala ñoo àgg foofu, foofu la leen seen waajur di soxlaa. Moo tax dellu gi moom niñ koy doxalee bokkut. Am na fi ñoo xam ne danañ jàng ba sori, ba àgg ci téere yi ci kaw lool, doog fee bàyyi ko. Am ci ñoo xam ne bala ñu fa àgg foofu la seen njàng di kii. Noonu la bu dee wàllum kii moom noonu rek noonu lay doxe.
Macha Allah.
Waaw, noonu lay doxe.
Xam naa du ñàkk ma bàyyi la nga tànnal nu kenn ba ñaar ñoo xam ne ñu nattu leen ci njàng mi ba xam fan lañ toll, incha Allah ñu jàngal nu ngir bokki téléspectateurs yi mën a gis donc lenn ci dongo yi seenum njàng.
Waaw, bismillah. Waaw.
Kan la, kan mooy ñëw?
Am na loo xam ne itam lu ci mat a kii la mooy Yàlla dogal na ci baaxuk suñu borom lu bëree bëri ci ay doomi kilifa ci diggante Touba ak yeneen dëkk yi. Yàlla dogal na fii jaar nañ fi, alhamdulilah rabbil alamin. Waaw, demee ni moom suñ bil taxoon mu ko daanaka ñu bëree bëri daanaka alhamdulilah rabbil alamin ci njaboot suñ Tuubaa gi. Wax dëgg Yàlla seen njaboot jaar ba fi ne nii sax ñuy wax ci daara ji, bëri na fi ñoo xam ne ci Tuubaa gi lañu dëkk. Doom yi ñu sët suñ Tuubaa, alhamdulilah rabbil alamin, ak doom yi ñu bëri ci kilifa yi murid yi jaar nañ fi di fi jàng. Waaw, loolu tawfeex suñu borom la.
Bu dee ci wàllum tari mi moom noonu rek, bu fekkee am na fii ñun Yàlla dogal na wat nañ alxuraan. Alxuraan Yàlla dogal na wat nañ alxuraan.
Waa kay, jërë ngeen jëf mbokk yi. Kon ginnaaw bu ñu Serigne Moustapha indilee waxtaan wu am solo boobu, ñu jël kenn ci koo xam ne ci njaboot gi la bokk waaye nekk ci daara ji. Sëriñ bi, kon wax ñu noo tudd ak it nga taril nu dara ci alquraanul karim. Wax na yow yaay kan ak nga taril nu dara ci alquraanul karim. Yëkkati yëkkati ba mu ñëw ci yow. Noo tudd?
Mouhamadou Baaxir Mbacke.
Mouhamadou Baaxir Mbacke.
Mbacke.
Baax na, taril ñu dara ci alquraanul karim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون. صدق الله العظيم.
Macha Allah, jërëjëf Sëriñ Baaxeer Mbacke. Macha Allah, yal na Yàlla guddal fan wi te wéral yaram wi. Macha Allah, te ni ma ko ñaane woon léegi rek, lépp loo xam nit jàng na ko fi rek, suñu borom def ko muy hadiyatun wasilatan ila ruuxi Sëriñ Moustapha Absa Mbacke. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def ci barkeb sëriñ bi. Kon xam naa dañuy jox keneen rek, bu ko defee moom it mu feeñal yéeneem, su ko defee ñu door a ñëwaat sëñ Moustapha. Ok, jërëjëf. Kon sëñ bi, xam naa dama lay bàyyi rek nga présenté wu, wax nu yow yaay kan, su ko defee comme ni ko sëñ Baaxeer defee rek, yow it nga daan ñu taril aslëf ci alquranul karim. Mouhamadou Diop.
Waaw.
Waaw, taril nu alquran, yëkkatal tuuti mu ñëw ci yow. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
Jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yi, jërëjëf Serigne Mouhamed Diop. Ah, ñu ngi lay sant bu baax yow, di la gërëm, di la ñaanal suñu borom defal la tawféex. Kon xam naa sëñ Moussa, comme ni ma ko waxee woon léegi rek, dañuy ñëw rek nga daal ñuy wax, yaa ngi ko doon tàmbali sax, moo war na doon sama question bu mujj, mooy daara ji daal tey bu ñuy wax jën résultat la daara jëm, ana lan nga ñuy indil?
Daara ji, alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla dogal na ñu mbooloo mu takk, alhamdulilah, jaar nañ fi jàng fi. Waaw, loolu moom Yàlla suñu borom def na ko. Am na fi ñoo xam ne sax biñ noppee fañ nekk dañ fay jàngale. Am na si ñoo xam ne fi lañ jànge xam-xam, nga xam ne lu bëree bëri fi la Yàlla suñu borom dogale ñu xame ko fi daal. Yàlla dogal daal ñu wax dëgg Yàlla ñu bëri daal moom, ni ko sëñ bi waxee léegi rek, Yàlla dogal na man dong bu xew bii sax Yàlla dogal na fi laa jànge, fi laa dale ba fi la Yàlla suñu borom fi laa doon jànge. Ñu fi ñëw yaakaar naa boobu ci ay 7 at yi matagut. Waaw, fi laa doon jànge. Ñu fi sëñ bi njëkk a jàngal, suñu Xaadim, ñu fi njëkk a nekk ci bi ko fi sëñ bi indee, yaakaar naa ba ci déwén sa wala ginnaaw déwén sa, Yàlla dogal na ci lañ fi ñëw. Waaye daal Yàlla dogal na wax dëgg Yàlla moom ñu bëri daal jàng nañ fi moom, wax dëgg Yàlla, alxuraan ak xam-xam. Alhamdulilah, ñu ngi soññ suñu bopp, di soññ mbokki jaami Yàlla, suñu mbokki jaami Yàlla suñu borom yëpp.
Ñu gën a farlu ci alxuraan. Alxuraan mi nga xam ne Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo nu xettali da cee soññee lool. Wax ne mooy pàggu téefam. Digle itam ne képp ku aju ci moom na koy jàng. Kullu muridin bi yaluusu fal yudim tilawatan li xayri dikrin qad rusim. Wax ne itam alxuraan mooy soppeem, mooy ab xaritam, mooy doktooram. Wax ne itam mooy pàggu téefam. Nga xam ne li mu ci wax lépp mënuñu ko indi. Fonkoon ko lool, wax nañ ne dawut nangu dara ci yaari loxoom ñu tedd ya lu dul alxuraanul karim. Lu ko waaye mas a jox lu dul alxuraan da nga koy teg fee, waaye du ko jël. Ah, kon nag alxuraanul karim ñu fonk ko bu baax a baax, góorgóorlu ci. Wax na itam ci téereem bii di Masaalikul Jinaan, nee na gone gi saa buñ ko indee ci jàngukaay bi ba dalal ko bismillahi rahmaani rahim, suñu borom bind ak setam ci sawara, moom ak ñaari way juróom ak sëriñ ba koy jàngal. Loolu tawfiix ju rëy rëy. Yàlla suñu borom dogal itam yéen soo wax ne nit bu wàccee liggéey ay jëfam yëpp day dog ba mu des ñett. Ñett yi mu wax ne du dog bokk na ci nga bàyyi fi doom ju baax ju lay ñaanal, wala doon saalix. Doom ju baax nag ñaare lu ci bëree bëri ñu ngi ko baaxoo amee ci yóbbu ko ñu jàngal ko alxuraan, yar ko yarub lislaam. Moo tax nag ñu gën cee farlu bu baax. Suñu saab si ñi nga xam ne rahimahullahu taala wa radiya anhu, nga xam ne moo sañcoon barab bi, nit Yàlla dogal na noonu nga xam ne am positif ci Sëriñ Tuubaa la woon te fonk te gëm ko te bëgg ko. Alhamdulilah, dogal na xam moom ñëpp moo ñu ci xeer moom. Yàlla dogal na alxuraan ji moom it mu fonkoon ko fonk goo xam ne tax ñun ñi nga xam ne moom ci ak njaboot lañ bokk ñëpp war nañ ci gën a farlu bu baax. Fonkoon na ko fonk goo xam ne daanaka ko doon waxtaane sax da nga ci diggante di ko jàng, di ko jàngul ak di taxawu ñu koy jàng, fonk leen lool. Yàlla na ko suñu borom nangul jëfam yooyu yëpp. Waaw, te Yàlla suñu borom nangul ko baaxam googu, Yàlla suñu borom yërëm ko, Yàlla suñu borom jégal ko, Yàlla suñu borom yokk ko ay xéewal ak yërmande ak i ngërëm, defal ko defalaale ko mboolem jullit ñëpp. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi ajmain.
Jërë ngeen jëf mbokki téléspectateur u As-Samadiyya TV, di leen jëlale woon fii ci Daaru Bayla, ci barab bi nga xam ne Serigne Moustapha Habsa Mbacké moom Serigne Modou Awa Balla mooy ki nga xam ne moo sosoon barab bu am solo bii, di barabu daara, di barabu jàngale alquran, di barabu tarbiya, di barabu yar, di barabu jàngale xam-xam. Macha Allah, lu bare bare ci ay kilifa jóge fi. Doy na sëkk rek Serigne Moustapha mi ñu doon waxal ci daara ji la jànge, fi la tàmbalee ba moo fiy jàngale ak yeneen i boroomi xam-xam. Waaye dëkk bi di Daarul Muxti bari na fa tey ñoo xam ne yor nañ ay poste responsabilité yu mag, Yàlla dogal na ci daara ji lañ jaar. Ñu ngi ñaan noonu ma ko waxee woon rek te sëriñ bi fàttali ko léegi, képp ku fi mas a jaar ñu bindal la baasin mimara, jëpp tuyaaba joo am Yàlla na ko suñu borom sotti ci jëmm ju tedd jooju nga xam ni moo sosoon lu baax lu am solo lii muy alquranul karim. Lu Yàlla diggee ci alquran ak yiwam Yàlla na ko defal. Suba di bis bi nga xam ne ci lañ koy fàttaliku, ñu ñëwalal leen fii ci daaray Daaru Bayla. Yàlla na suñu borom defal dégg ak topp. Wa axiru daawaan alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.